Ci Dakar waa Expresso ñoo lay woo.
Waaw.
Ba amaloo benn jafe-jafe ci réseau Expresso bi, wàllu communication bi wala wàllu connexion bi?
Non.
Ñu ngi lay soog a oote wala mos nañ laa woo?
Non, kenn musuma woo.
D'accord, tey boo gisee li war leen Expresso wala fi tey, mbégte la ak contentement daf suñu bànneexu client et cliente, comme ni ko Expresso di defee chaque année bu nekk. Tey jii seen numéro téléphone bi dafa bokk ci numéro yi Expresso tànnal fii tey di leen fi jagleel benn promotion yi tuddee ko promotion delloo njukkal.
Waaw.
Promotion tey bi nag, Expresso di la xamal ne tey boo fi jëndee ñaari carte Expresso yi 1000 francs léegi léegi, Expresso moo la koy activé léegi léegi. May la fi 40 000 francs de bonus pour réseau lay doon, un mois lay durée. May la fi un mois connexion yi amul benn jafe-jafe, may la fi benn enveloppe bu toll ci 350 000 francs ci war bi la gën a jege, d'accord?
Waaw.
Expresso emul ak yéen foofu, jokkaleel ak directeur bi, monsieur Babacar Thiam, wala directrice bi, madame Awa Sène, numéro ci kale yi ak ci neexal yi. Te mën nga fi am 800, nga am fi télévision écran plat marque Samsung, moom lay doon, wala congélateur frigidaire wala frigo bar wala Tmax nouveau modèle wala voiture super BMW wala terrain bi nekk ci kër góor gi à Dakar wala enveloppe bu dale ci 300 000 francs ba 1 million, d'accord?
Waaw.
Loolu la fi Expresso indi woon, di ko def chaque année bu nekk. Ren Yàlla moo la ci boole. Expresso di la laaj: pare nga pour bokk ci promotion bi wala pare wuloo pour bokk ci?
Waaw, pare naa pour bokk ci de.
D'accord, yaa ngi sa carte d'identité wala yoruloo ko?
Non, sama carte d'identité instant damaa xaw a sori nag.
D'accord, fi nga nekk moom, boutique bi jaay carte Expresso jege na la wala jege wala?
Non, instant bi damaa nekk ci oto de.
Da ngaa nekk ci woto?
Waaw.